Élection yi ci bisimilah rahmaani rahim, xetal bi war ko yeggaleeg alhamdulilahi rabil alamin. Moom lañ ñaan suñu borom, te ñaan borom bi aussi mu may ñu ndam, Yewwi Askan Wi, l'intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Donc ñun voté nañu depuis ci suba. Fi mu ne nii ñu ngi voté bureau bu Gallo Malick. Gallo Malick bureau numéro 1 fa la ñuy voté. Mais dañu jóg ñu nag Mariama, comme ñoo nekk ci commune bu Richard Toll, nekk fii ay candidates, ñu ne woon nañu def tour ànd ak suñu càmmiñ ji Pape Niang bu Wallu bu Waalo bañ na nekk moom aussi ci coalition bi, def touru bureau yi. Yàlla ay dogal nag ñu ngi njëkkee Njaw, mais ci taw bi, mais teewul aussi ñu xuus jàll pour mën a vraiment dem jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo fa nekk comme ay représentants de bureau, xool aussi ndax amuñu benn jafe-jafe ci bureau yi. Mais li ñu jot a gis daal mooy alhamdulilah, tout se passe bien. Xëy na ci yenn bureau yi rek liñ fa nemmeeku mooy représentant de bureau, représentant parti yi du ñëpp ñoo fa nekkandoo, mais am nañu compréhension, liggéey ci seen biir, te ñu ngi ñaan Yàlla fii ak 6 heures vote bi di arrêté, mu continuer noonu. Am na bureau yu vraiment yu néew sax ci niñ leen daan gisee te niñ leen miine woon ci ay élection, mais ñu jàpp ne xëy na tey yeewu nañu, taw bi xaw taw bi sóob, dimanche la. Li ci gën a ëpp aussi solo mooy xëy na bu après midi bi, bu ñu añee ba pare, daañu dem voté ji. Ñuy ñaan rek population Richard Tolloise, département de Dagana ak li ko wër, nañu génn ñu dem voté ji. Parce que élection yi quand même de élection yu am solo la, te enjeu bi dafa fi ñu ko yaakaar daf ko weesu, ndax dañu ñëw pour tabb seeni doom, def leen ay député yi, def leen ay ndaw, war leen yebal ñu dem ci Assemblée nationale pour teewal leen fa. Donc yemul ak local, yemul ak présidentiel. Koy ñu ñaan ñëpp rek nañu génn ñu dem voté ji. Pour tey rek la, dimanche bi, den li ci des ci waxtu yi, nañu génn ñu dem voté ji. Waaw, nelaw nañu, alhamdulilah, nelaw nañu, on est très sereine, ah, on est très très sereine. Waaw, man ak sama naataango bi Mariama Diamanka, on est très sereine, nelaw nañu ba mandi. D'ailleurs génn ñu, demuñu fenn. Waaw, fii ak 6 heures rek luy leer dina leer, incha Allah.
Ëllëg Média.
Audio Jungle.